Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'Arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, Jàmmagën, Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom góor a soog. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu, du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vandam. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelles Diamaguène du jeex.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare. Ñoo ngi Pape Parfum VIP, ah, Nord Foire, ci terrain basket bi. Pape Parfum VIP, yaakaar naa ne ku fi ñëw rek, ah.
Nga xeeñ neex de.
Di nga xeeñ neex de, nu ko waale waxee. Pape Parfum VIP, xamoon naa ne di nga ñëw tey.
Di nga ñëw tey.
Moo taxit Babacar ñëw na.
Waaw.
Ah, seet si ki nga xamante ne moom mooy magam di Pape Parfum. Parce que yow na waxtaan ak moom ci làmb comme niñ koy defee rek. Yaakaar naa ni képp kuñ fi jéggi tamit, wala boog buñ la fi jéggi dem ci keneen it, xëy na ñu wàcc ko ndax xam nga ci làmb. Macha Allah, def waaw, xam nga ci làmb. Fekkoon nañ la Gàmbi wala boog àndoon nañ Gàmbi def ak yow waxtaan bu am solo. Mais tey dañu bëgg waxtaan ak yow par rapport ak Gàmbi bi mu paree. Coow li bari na. Modou Lo ak Ama Baldé, Tapha Tine ak Eumeu Sène. Loolu yëpp bëgg naa ñu dëxëñ ko ci benn 12 minutes. Babacar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, borom ndol ndol ak yaay altu ndàngal ma. Babacar mi jooy tali yi ci altu ndàngal ma. Man ma koy jooy wala ndol ndol, man ma koy jooy ca Loro ak dëkk ya ko wër.
Kon dinañu am tali incha Allah.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Maa ngi lay fay, Mamadou Lamine, di nuyu fi nga xam ne nii fi lañ bokk toog tey, muy Pape Parfum VIP, di suñu xarit, suñu frère, di doomu Saloum, borom kub kub, xam nga. Di ko ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla rek place bi gën a yokku.
Kub kub mbar Kolobaan.
Waaw, kub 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 mu nga ca mbar mbar, xam naa ko, dem naa fa ba Ak Kolobaan ñii bi, yooyu yëpp ñoo lang ak Tiib bu sëñ Basiru.
Kolobaan. ñii bi am na loor loor yu fay sëy. Ii, ñii bi bari na loor loor yu fay sëy de.
Voilà, yooyu yëpp ñoo bokk zone ba ngay ñëw Gosaas, ñëw Jurbel. Yaa ngi dégg. Kon maa ngi nuyu waa Mbar yëpp, rawatina nag am naa fa ay nit mu fa suma ay xarit ku ñuy wax Modou Guèye, mu ngi fii pompier Dakar, ak Youssou Diagne, ñooñu ñëpp Mbar lañ dëkk. Daan naa dem Mbar bu baax a baax, dem naa fa yoon.
Waaw Babacar, ana lieutenant Henri Ciss?
Lieutenant Henri Ciss bu école police.
Waaw, gëj naa ko dégg, gëj naa ko gis.
Ah, Big Pato, Big Pato de lépp moo ñu ko yóbbee. Big Pato moo taxoon ñu xamanteeg lieutenant, xamanteeg moom coordonné, mais xam nga Big ba mu demee États-Unis ba tey daa cenc.
Daa jël yoonu boobu.
Waaw, daa jël yoonu boppam.
Ah, Big de loolu du yoon. Bii xoolaatal sa bopp.
Ñu nag moom ndax démb la woon, du tey.
Ah waaw.
Nga histoire bu yàgg la.
Doomi ràkkal ak gerte.
Niin daagum la war a def.
Diwlin.
Diwlin rek.
Waaw.
Bat la war a def.
Na doon ràkk doomu nuñ koy waxee sax, doomu diw.
Waaw, doomu diw ak ràkkal.
Waaw.
Waaw, kooku waaw, niin daal du ko mën a ñàkk a def moom. Loo ci mën a dégg daal. Lu jóge ci diw.
Waaw.
Lu jóge ci gerte.
Waaw.
Di ndox, niin dong la mën a doon.
Ràkkal bari nañu ko xamul nag ràkkal.
Waa ràkkal, waa ràkkal day man xam naa ko.
Wëgg wëgg daan nañ ci wëgg.
Waa ràkkal dañ ci fas, Wëgg fas, di ci wëgg xar, di ci wëgg nag.
Dañ ci wëgg xar.
Bien sûr, booy yafal jur nii xam nga bëgg mu baax.
Noonu la demee.
Waa ràkkal da ciy bokk.
Da ciy bokk li bokk ci saison bi ñu koy xaar, muy Ama Baldé ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo. Mu war a am le 5 novembre.
Incha Allah.
Incha Allahu rabbi. Tapha Tine ak ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène war a am le 12 novembre. Keroog ñu dem fa la nga xamante ne moom mooy Gambie. Ñu foog ñu fas yéene woon a def wala boog ñu def fa dîner de gala, Pape Diouf doon ko animé. Ban bilan nga may tirer ci li xew keroog fa la nga xamante ne moom mooy Gambie? Nan nga gisee soirée de gala bi?
Waaw, bilan bi ma ci tiré mooy rafetlu ko d'abord, parce que li tax ma koy rafetlu mooy ñaari ñi ko su seqoon, muy groupe bu ñuy wax Albourakh Events, Baye Ndiaye ni ci bopp bi, ak groupe bu ñuy wax Luc Nicolaï en côté Luc Nicolaï ni ci bopp bi. Defe naa ñaar ñooñu suñu àndee ci événement wala ñu ànd ci làmb wala lu mënti doon, yaakaar naa ne réussite rek moo ci war a mën a am. Kon defe naa loolu dañ koy rafetlu ànd boobu. Bi ci des mooy tamit remercier Baye Ndiaye bi nga xam ne moom la ñu àndal ne dem Gambie mercredi ba dimanche. Muy ko nga xam ne tamit vraiment ñu ngi koy remercier ak ay xaritam yëpp. Ñëpp, ah, ñoom Njoogu Mbay, ñoom Serigne Diop, ñoom Fallou Ngabou. Su ma limee dinaa juum, xaritam yëpp. Ñu ànd dem Gambia.
Ak Seexuna Bey.
Suñu chauffeur bi.
Waaw, moom itam Seexuna, maa ngi koy béggee, chauffeur bi. Xam nga ñu àndoon dem Gambie ngir lan? Ngir liggéey, def benn promotion bu nga xam ne nii yaakaar naa tey ñëpp a ngi waxtaanee. Promotion amoon na amee, gën na yokku nag.
Gën na yokku.
La Yàlla dogal. Ci Ama, Modou, ci Tapha Tine, Eumeu Sène. TikTok bi foo dugg fi mu nekk nii, woyu Pape Diouf waa koy lëmbee.
Góor day am
góor day am doole. Tapha Tine, gis nga reefan reefan yi, maa leen gis ku ci ne dagg nga son bi sam waay, parce que la mu way Tapha Tine ak reefan daa neex. Pape Diouf moom tamit ñu di ko nuyu, mu ñëw fa def fa lu neex. Bilan bi dama naan bilan positif la.
Bilan positif la.
Bien sûr.
Kon yow bokkoo ak nit ñi xalaat, parce que am na ñu jàpp ni affaire bi dafa échec, parce que liñ doon xaar ci mbër yi. Ama Baldé ak Modou Lo taxaw jàkkaarloo xas-xasloo, Eumeu Sène ak Tapha Tine taxaw jàkkaarloo xas-xasloo, am na ñu ni loolu daal xaw na sabooti guddi gi.
Non, man du ma gisee noonu, parce que li tax mooy boo bëggee dégg-dëgg, la nga xam ne ni moom mooy Ama ak Modou ba ñuy xas-xasloo tey, kenn xamul ñaata yoon la.
Wallaay.
Ñaata yoon lañ xas-xasloo?
Avant ñuy am combat.
Avant ñuy am combat ñu ngi xas-xasloo. Xas-xasloo nañu ca mbapat bëree, Yàlla dogal Modou am ndam. Ñu xas-xasloo ca Mbuur ci combat boo xam ne ñoom ñaar boobu bëree guñu. Yàgg nañ di xas-xasloo ba combat bi taxaw, ñuy xas-xasloo ba xas-xasloo yebaa ba tegante dënn. Loolu lépp jaar na fi. Loolu lépp nag su fi jaaree, Lamine, kon maanaam xas-xasloo am na. Tere nag Baye Ndiaye dafa amoon initiative bu toll ni moom Luc Nicolaï def li ñuy wax dîner de gala. Dîner de gala lañ organisé woon. Yaa ngi dégg? Di non, ay client lañ, bàyyi leen ñu ñëw, dañuy jënd.
Waaw.
Pape, bàyyi leen ñu ñëw, dañuy jënd.
Waaw.
Bu dee dañuy jënd rek nañ ñëw.
Demal.
Client moom kenn du ko téye.
Mooy roi.
Ñëw leen jënd, client c'est le roi. Maanaam Baye Ndiaye la mu bëggoon, mook Luc Nicolaï réussir nañ ko. Parce que li tax ma ne réussir nañ ko.
Expliqué ñu, waaw, lu tax.
Li tax ma wax ko mooy dîner de gala bi déjà am na ñeenti mbër yooyu nga xam ne jafe nañoo dajale ci benn guddi. Yombul nga dajale Tapha Tine, Eumeu Sène, Ama Baldé, Modou Lo ci benn salle, ñu solo ba rafet, ànd ak seen ay nit à table toog. Te loolu déjà am na. Ña newoon ca salle ba ku nekk bëgg nga. Sénégalais yi ñëw, Gambiens yi tamit ñëw. Ñuy nuyu waa Gambie encore une fois. Ñuy nuyu suñu Père Ndongo Cissé.
Père Ndongo Cissé Ñaanal jàmm bu wér.
ak Lamine Ngom. Moom tamit Père Ndongo, yàlla na wér ak jàmm. Mais Lamine Ngom, Lamine Cungom, ñu ngi koy bëggee, di nuyu ñoom Wakka Diagne, ñooñu ñëpp di ay Gambien, di ay nit yu bëgg sénégalais yi. Yaa ngi dégg? Loolu lépp am fa, ambiance bi am, xam nga ñu làmb yëngutu, làmb gën a yëngu, gën a dund. Kon ça veut dire que loolu moo tax ma ne la làmb ja wala boog dina foofu noonu Gambia ba réussir na. Parce que combat yi nga xam ne ñoom ñoo war a am le 12, mbër yëpp yow yaa leen woon ci plateau ba ñu yëg ci seen ba. Xas-xas loo. Tapha Tine ak Eumeu Sène. Ñooñu maanaam seen combat du ay wax, du ci ñoom ñaar seeni waxante. Jot nañu waxante nag, waaye seen combat ku ne xam, ku xam làmb xam nga ne arbitre bi soufflé du tere mu neex. Eumeu Ama Baldé waxatee su ko. Mënatee Modou Ama.
Modou Ama.
Mu waxatee su ko. Kon moo tax ma ne la loolu réussir na. Bi ci des mooy dafa am lu nga xam ne ci communication, Lamine, des fois day xanaa xamu ne ñàkk a wax googu ñu doon.
Pataaral.
Pataaral gii ci am nii ba ñu ñib si waat Gambie, ah. Loolu leneen la.
Kon ñoom dëggal nañ li olof naan pat wax la.
Non, noppi wax la, Lamine. Koo gis mu noppi rek, noppi joo gis rek am na lu muy junj. Bi ci des mooy Pape Diouf daf leen a way góor day am doole, ñu yëngu. Moodu yëngu. Ñu tëggal ko Ababacar, Ababacar Mbaye. Moodu ànd ak ñoom Franc dem ba jeex.
Waaw.
Mu ñu ne déet na, waaye mu tourné ca Ama.
Ni ko Ama yee.
ne ko Ama yee.
Waaw.
Fala yey sa baay.
Waaw.
Ama ànd ak ñoom Malaw Seras. Dem ba jeex, Zil Balde may seen mag sax.
Yéeg ca kaw.
Taxaw way yuur tey dem ba yaram wa tàng mu yéeg ca kaw seen ba.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi dégg? Eumeu Sène ñu tëgg tëgg ñu way ko góor day am doole, surtout Samba Xoyaan mu yéeg. Moom tamit def nañ ko xamee, ndax xam nga Eumeu yaa ma gën a xam ay mbiram, du ko yàq fenn. Tapha Tine, waa Refane yëngu leen, ah, waa Bawol yëngu leen. Tapha Tine tamit siif. Lamine.
Laa ilaaha.
Foofa lu fa naqareeti?
Dara gisuma ko.
Dem nañ ci jàmm, ñëw ci jàmm. Dem nañ ci jàmm, ñëw ci jàmm, te loolu moo am solo. Communication bi jàll na. Li ñu ñaan kay daal leen fi Yàlla bàyyi bala 5 ak le 12, ñoom quatre adversaires yi ak combat yi war am ci bés ba ñu jàkkaarloo bëre. Que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne. Ñu jóge ci. Coow li commencé bari nag. Buur géwal def benn sortie, jàpp ni Ama Baldé, Modou Lo moo ko gën a pare physiquement. Coow li commencé bari. Ñu ne presse bi dañu faral Modou. Yamuñu ci liggéey. Diw da leen a graissé père ba. Wax yooyu noo ko gisee, attaque yooyu noonu nga gis ay mbër sax def sortie naan li ñuy wax mooy yàq làmb, patati patata. Sortie yooyu noonu noo ko gisee? Est-ce que presse bi li ñu leen di jiiñ, jàpp nga ni ñoom ñoo koy def?
Non, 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 loolu moom jàpp ma ko.
Bi ci des mooy Buur Géwél bi nga ñëw tudd, damay ñëw si moom parce que Buur Géwél ñun suñu mag la. Ñu fekk ko si làmb, mu yaatal ñu, maanaam liggéeyu internet ci làmb ci nit ñi, ci Buur Géwél lañ ko gisee, ci lañ ko découvrir ak Sénégal, mu liggéey fa liggéey bu am solo. Jóge fa la ko yóbbu Dakaractu. Bu doon def liggéey bu médiocre, kenn du ko yóbbu Dakaractu. Ñu yóbbu ko Dakaractu, mu yëkkati ko ci làmb. Yaa ngi dégg sa ñaari seen yooyu, tooñu ma ña fa nekk, ah, nañ ma jéggal, mais Buur Géwél ba mu fa nekkee la fa làmb gënoon dund ko ba mu fa jógee. Muy Sénégal, muy Dakaractu. Yaa ngi dégg, tey mu dem ba Yàlla dogal mu taxawale fi boppam. Kon Buur Géwél moomu ñun ci suñu biir suñu mag la, mais suñu royukaay la. Bi ci des mooy ci làmb, yaakaar naa ne am na ci mot à dire, war na cee wax. Am na ci mot à dire parce que nag quelqu'un la ci bi nga xam ne tey am na ci Expérience.
expérience.
Mbër yi di bëre ñu ci bare bare xam na leen. Ba pare mu dëkk Grand Yoff. Te Grand Yoff ku ko wax wax làmb. Yaa ngi dégg, kantaan nag dañoo graissé kii que ce soit, loolu ki koy wax xëy na moom mu koy wax moom moo koy xam. Yow maanaam bu ma nee tey dañoo graissé Lamine wala dañu graissé diw, yow xëy na am nga ay argument yu tax buñ la nee kaay nga leeral ko, nga leeral ko, yow mi ko wax. Parce que ku nekk loo wax yow yaa xam la tax nga wax ko xëy nga.
Quelqu'un la ci làmb daal.
Waa buur, waa quelqu'un la quoi, parce que li tax ma wax ko mooy lu mu wane la quoi, parce que man du ma jeter nit ay fleur.
Yaa ngi woon ci jënd bi jaay.
Waaw, xam nga ay jënd ak jaay moo tax ma ne la nit ki lim Lamine. Man Babacar daal lu ma wax lu ne dama koy assumer. Moo tax ma ne la kuy wax jëmale ko ci nit ak loo mënti wax, loolu xëy na yow mi koy wax am na loo ca xam. Yaa ngi dégg, mais nit ki nag un maanaam journaliste bi wala ki nga xam ne reporter la. Yaa ngi dégg, wala chroniqueur bi am na droit jàngat benn situation. Bu benn mbir amee, xam nga tey yaa ngi ma laaj ni di ma jàngat loolu la xewoon ca gaal. Moo xam la suma xalaat. Xam nga am na ñoo xam ne dañu gis ne réussite amu fa. Mais man dama gis ne réussite totale moo fa am. Mais am na ñoo xam ne gisuñu loolu. Kon tamit ki ci des am na droit ñu laaj ko si ñaari mbër yii noo leen gisee, mu joxe xalaatam. L'essentiel que mooy li ñu bëgg rek ci kiy joxe xalaatam mooy lu muy wanti wax na ko assumer aussitôt, na ko teg ci aw yoon. Teg ci yoon nag nekkul ne da ngay wax li neex ki lay déglu wala li ko naqari. Da ngay wax li nga xam ne moom nga gis yow ak sa aqulaay taala. Loolu moo ci am solo. Yaa ngi dégg, te Buur Géwél wax dëgg Yàlla yàgg na ci làmb yàggaay bi nga xam ne ni yaakaar naa tey tolluwut ci fu nga xam ne nit pour man dina wax ay wax ngir di jeter nit ay fleur ak i nangam, parce que pour man Modou, Ama, Balla Gaye, Tapha Tine, Eumeu Sène, Gris Bordeaux ak ñëpp ñoo yem même pied d'égalité ci Buur Géwél. Loolu laa yaakaar. Te itam pour man loolu moom, parce que buur.
Da nga jàpp ne daal amul ku muy faral.
Non, non, non.
Ak lu muy xeex.
Ak lu, non, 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 mais buur lu muy faral lu dul li muy liggéeyam? Buur liggéeyam lay faral di. Pour man ci sama gis-gis. Yaa ngi dégg, bi ci des mooy li ma la wax la rek, ñaari mbër lañ la gis, ñu laaj ko mu joxe affaire. Loolu nag ku ne libre nga, rawatina nga nekk un homme de média.
Bu ñu demee tey ba ni interdit nañ buur gi, dañuy interdit Buur Géwël wala tey benn Fadam Tou wala benn Lamine ci bërëbu Ama Baldé Pikine, wala ñun dañ lay interdit jàmm gën ci Siteu, loolu noo ko mën a dégg, genre wax yooyu noonu? Est-ce que tey loolu war na leen mën a xooxatal?
Non.
Ba ngeen reculer?
Non, pas du tout. Reculer jëm fan? Fu ñuy reculer jëm? Ñun ay Sénégalais lañ di.
Ku de toog
ci réew mi lañ dëkk, fii lañ dëkk di. Kay li ñuy maanaam léegi tax ñu bañ a dem ci benn koñ wala benn lieu, Yàlla bu mu am, maanaam mooy def lu buur di bañ. Mooy wàcc yoon. Mooy te bokk na ci tooñ. Tooñ moom gor su ne war nga koo moytu. Waaye kantaa nag xooxatal ne ba duñu wax wala duñu def suñu liggéey, loolu moom man dama gëm ne man Babacar loolu moom ay wax ne parce que maanaam li tax loolu mënta nekk mooy Sénégal la ñu ne. Réew moo dem, demal tey ci tubaab yi, seen presse yi ni ñuy jàngate, rawatina football bi nga xam ne man mooy moom lay ëpp lu may topp. Omar bu nekk beIN Sport, yaakaar naa Sénégalais yu bari xam nañ ko. Omar ku ne xam na ne Barcelone la faral, te ci plateau beIN Sport lay toog. Mooy
Ah, Habib Beye kay mi ngi gën a xam, waxal Habib Beye mi
ku ne gis na ko. Xool Coupe d'Afrique bi, bi waa ji di wax naan Habib Beye n'a pas tenu sa place, xaw ma nangam ak sangam.
Mënatu la
mooy bi ñuy tiro bi mënatu la toog. Yaa ngi dégg, parce que lan la? Parce que nag boobu ay deretam la.
Jox na am na kii buñ Ballon d'Or bu mu doon wax bay kaas. naan Virgil van Dijk.
Waaw, ci Sadio Mané. Waaw, warul jël Ballon d'Or.
Waru jiitu Sadio Mané.
Waaw.
Waaw.
Parce que kooku boobu Waaw, parce que xëy na man pourtant xanaa kon waroon nañ ko ne kon yow waroo far donte Sénégal nga dëkk.
Lan la def lu Sadio Mané deful? Et puis Et puis moom la ko dal sax daf mel ni dalul reporter yi.
Mais yooyu. Non, non, non.
Waaw, na muy taxawee assumé di wax genre wax
Non, bokkul, parce que fii Sénégal lañ ne, ci làmb lañ ne. Ñun am mënuñu fi nekk maanaam di taxaw di far naan di, non, non, di ko wane di ko jëfe. Loolu tax mën a ne. Parce que mbër yi ñun ak ñoom tey Ama Baldé. Man Babacar li may wax yàllaa ma tiim sama bàmmeel laa toog. Wallahi lasim ab yar am na ko ba mu doy sëkk.
Torop.
Parce que loolu lu ma xam la ci moom. Parce que Ama man maa ko mag. Mais xam naa ne ku am ab yar la.
Dëgg la.
Kii ku bëgg nit la.
Waaw, nee na ma ñëw nga këram koy nar fa xam mu daw. Mu daw bàyyi la fa.
Waaw, parce que ak lu mën a xew.
Jëloo say garab.
Waaw, Non, daf may tooñ, Ama day tooñ.
kere mu daw bàyyi la fa.
Xam nga Ama day de daf maa rus, mais des fois day tooñ.
Waaw.
Mais dañu daje arène nationale. Ma ne ko Ama dama ma xam nga man ak samay wax rek. Ma ne ko Ama dañu nam sa jaagari jaagari ci géew bi. Ama yi ji nga waaxu dem ñëw. Mu ne ma sa reportage rek laay déglu sama combat ak Papa Sow. Mu ne ma tey rek moom laa doon déglu. Kon kooku mu ngi yëg moom li ñuy def. Te buur géwél loolu yàlla may na ko Reportage.
Torop. Waaw waaw.
Dafa am voix, macha Allah. Kon ñun encore une fois amuñu fuñ fi nekkal naan kii wala kële wala nangam. Ñun làmb rek lañ fi nekkal. Mais nag it Lamine mënuñoo yey ñëpp ah buñ ko jéem.
Et puis da ngay dem ba am ak ñoom relation mbëri, relation boo xam doo yéene kenn sax Wallaay.
doo yéene kenn safaan. Ama Baldé boobu noonu may dund ak moom mu may wax loolu. Modou Lo tey am na benn kii bu ma.
Journal bi.
Voilà, xoolal.
Gis naa ko.
Luñ fa bind.
Jean Michel Modou Lo moo la tuddee
lañ bind parce que Modou Lo moo ma tuddee tur boobu ba àddina bi yëpp jot ci. Yaa ngi dégg lu ma lay wax. Gris Bordeaux bu ñu dajee mu di ma fëgg ay coup nangam sangam. Kere bi ñu dajee fii noonu lay jàppante ak ñun. Maanaam ñoom ñëpp dañu am ay relation ak ñoom. Balla Gaye numéro 2 kazalika naka noonu. Lac de Guiers saa bu ma àndee ak yow dem ci ma lu muy wax. Sama papa. Sama papa la lay wooyee.
Waaw waaw.
Te loolu lépp lu ko indi ay relation yu rafet yu am ak ñoom. Guy gi ñoom tout le monde su ma ko limee.
Mbër yëpp.
Ñoom mbër yëpp. Parce que loolu la ñu war a seq ak ñoom. Parce que ñoo bokk milieu te olof ne nañu bokk ten dañuy laxasoo bët. Sénégal nag il fallait que ñuy ràññat leen mbir yi de xam ne lii parfum bu weex la, lii bu ñuul la, lii nangam, lii nangam. Yaa ngi dégg? Man Babacar day su ma waree def jàngat ci benn combat boobu buñ ma ci laajee dinaa def suma jàngat jéem koo jaarale fi ma yaakaar ne la may wax ci cadre sport laa koy teg nag.
Yemale ko ci sa xalaat.
Waaw. Waaye waxuma it nag ngir jéem a yey ñëpp, loolu mënta ne. Déedéet, waxuma it nag ngir blessé kenn itam. Mais dinaa jéem a jàngat juste et vrai. Parce que loolu mooy li nga xam ne moom moo am solo.
Genre yooyu li muy am bari, li muy am dafa bari.
Waaw.
Yenn attaques yi parfois muy dal ci presse bi. Loolu.
Li yàgg na.
Lan moo koy dindi loolu? Lan moo koy
Li koy dindi mooy li koy jeexal mooy presse bi, maanaam ñoom ci seen bopp ñoo ko mën a dindi. Ñu takku doon benn say. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Xam ne nag lii dafa war a dakk. Parce que tamit maanaam am na lu nga xam ne lu mënta continuer dañ koy arrêté. Yaa ngi dégg? Pikine, Parcelles, Réfane, yaa ngi dégg? Loro ak yaay lépp ci Sénégal la bokk.
Waaw.
Tey man mën naa taxaw ci fenn ne Lamine Seck du dugg commune Ndondol.
Déedéet.
Wala du dugg commune Réfane. Wala du dugg biir Pikine. Wala du dugg Parcelles.
Mënta ne mënta Ne mënta ne.
Parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Ku am sa soxla ci secteur di nga ko fa doxi. Li ñuy bañ daal mooy ci nit ki mooy bul di tooñ. Tooñ daal du wàllu gor.
Am nañu jàpp ni communication wu dégg naa certificat médical mu ngi am. Dégg naa am nañu ni le 5 bi, xam nga parfois nga dégg ñuy douter ci le 5 bi danañ bëri wala duñ bëri.
Duñ bëri.
Parce que ku mel ni Jacob Balde jël naa ko interview mu wax loolu, mu ni mu balaa moo gëm ni dana am mooy arbitre sifflé génn seen diggante. Am na ñu ne communication boobu noonu ma waree su ko wax parce que ñi koy wax làmb dañuy dund ci làmb ba pare di yàq làmb.
Waree su ko Waaye ñooñu
Ku mel ni mobile seetaan naa ko mu wax lu mel noonu.
Non, loolu boo ko waxee maanaam wax ko pour man yaakaar naa ne demewul noonu ñu koy waxee ñoom. Jacob Balde bu waxee loolu la mu xalaat la wax. Papis moo njëkk a wax loolu. Papis bu xarañ lo Jëluñu ay jamono yooyu génn fi ba affaire bu ju fi polémique ñu naan Papis ak Modou Lo ban problème lañ am.
Si.
Papis naan yëgul combat bi. Kere ba Modou Lo ñëw Gambia kan moo ko dawal? Du Papis moo ko indi? Est-ce que yaa ngi dégg loolu? Maanaam bu ko nit ñi dee wax mooy combat bi la nit ñi bëgg bëgg gu nga xam ne nii bëgg nañ ko, bëgg ñaari mbër yi bëri.
Dañoo yàkkamti ñu toog ñu yàq ko.
Ak at yi nga xam ne moom la combat bi jaar ñu koy xaar ba tey bëree guñ ko. Foofu la nit ñi di waxee. Ñu waxuñu ci cas bu nga xam ne bu négatif la pour man. Jacob Baldé kere même loolu mu la wax, wax na ma ko. Parce que Modou ak Ama moom combat boobu dafa nekk combat bu nga xam ne askanu làmb ko bëgg. Population sénégalaise wala sax ñiy dund làmb.
Rul sax Sénégal da nga ko bëgg.
Dëgg la.
Di ko xaar.
Dëgg la.
Mais waxuñu ko ngir jéem a yàq ngelaw ngir nangam. Xam nga affaire ay médical ak nangam yooyu, xam nga kere bi ñuy ñëw ba war a jël bac bi, dëkk nañ micro waa Parcelles ak waa Pikine, ñoom lañ fekk ñu toogandoo. Xam nga nit ñi dañuy wax te xamuñu.
Waaw.
Pa Abdou Bakhoum.
Waaw.
Père Ndiouga.
Waaw.
Ibou Diouf, Ifra, Papis. Ñoom ñëpp ñoom lañ fekk ñu taxawandoo ci bac bi. Ñii di waxtaan fii, ñuy jaar fii, ñu dégg leen ay micro ñu waxante fa. Ifra wax la mu seq ak Papis, la muy dund ak Papis. Papis ñu laaj ko mu wax la mu seq ak Ifra. Te dañ koy dund loo xam ne or làmb la.
Waaw, baax na loolu de, ñun ñëpp fa la ñu fekk, waaye graisse bi nag, ah, graisse bi dee leen wax ci graisse.
Non, bala may wax ci graisse, xam nga ñooñu kere bi ñu leen di jël, yaakaar naa ne Jël naa leen, nga jël leen, keneen jël leen, ñu waxtaan waxtaan wu rafet.
Babs mbaa graisse wuñ la. Waaw.
Muy lu nice ci diggante ndax Xam nga Abdou Bakhoum, Sénégal yu bari ñu ngi am ci moom erreur.
Ay waay lañ. Ak a baax. Wallaahi.
Nit ku baax la, billaay wallaay.
Chaque jour ma wax ko de.
Ku neex deret, mag mu neex deret.
Wallaahi.
Moo xam ne dama naan sax tey 10% yi muy lekk sa Ama Baldé lu ko lew la.
Ndeysaan.
Parce que coono bi mu ciy daj, wax ji. Yaa ngi dégg, te ndeysaan day tooñ Modou nii rek di kaf. Mais am na ci loo xam ne sax yëgul ci xolam.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, te loolu ñun xam nañ si dara quoi. Yaa ngi dégg, kon foofu as tamit gis nga ko, moom moo yore Modou Lo, maanaam daal ñoom ñi seq mbir mi, parce que boo xoolee jafe-jafe ba bëri.
Ñoomu nee na daal.
Waaw, ñoomu nee na. Wala aussitôt olof ne na ñu bokk te ñooy laxa soo goj quoi. Bi ci des mooy affaire graisse nga ma wax, yaakaar naa bon man ay affaire graisse moom bu bëggee dégg dëgg, maanaam ñu ne dañuy graisse ñun wala du loolu nga Waaw, loolu day, ah man de Issa Ndiaye daf may graisse, weer wu dee daal mu fay ma ci li may liggéey.
Ah waaw. Issa Ndiaye sax graisse loolu da ngay liggéey mu lay fay.
Waaw, loolu kat mën naa ko tuddan parce que damay liggéey mu di ma fay. Waaye kantaan nag nit fay ma xaalis ne ma waxal Lamine Lu dul noonu, wala fay ma xaalis dama faral fii, loolu nit ñi ñu ko moom fukki nit yi xel ak fukki xel ni nit xalaatul loolu.
musiba.
Non, non, non.
Ku la ko def.
Non, non, ñi ñut loolu Lamine yëkkate alal jox ma ko ne ma kaay far fii. Pour quelle raison? Ana sama gëm-gëm, ana sama dignité, ana man li ma doon? Non, loolu xel xalaatu ko, déedéet. Waxuma ne nag nit du yëkkati alalam may ma ko, ndax yow yëkkati nga sa alal may ma, keneen def na ko, man dinaa yëkkati alal may nit ci, mais ci teewu bakkan lay doon, mais du nekk ci ar-ar ci da nga may defal li ma bëgg, maanaam ci maanaam defin boo xam ne nii ay par loola ak yu mel ni ki noonu. Non, non, non. Tey ku dem ca commune Ndondol, li may wax maître Pape Sène dina ko seetaan, ku ne xam na sama diggante ak moom, te ñi ñu ma ne moom mbaal ma ci kàddu bi de, ma jox la lii nga far fii, déedéet. Te dañoo am ay relation, parti au pouvoir la bokk, mais mësuñu seq sax loolu. Te xëy na bu loolu doon am ci moom lay gën a jekk bu ma ko doon def man. Doon dama koy def exemple quoi.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Comprendre na.
Kon nag yooyu yaakaar naa ne ay wax la yoo xam ne rek.
Naka sax nag.
Bon, ay waaw, ñun daal li ñu war a jàpp te gëm ko mooy suñu liggéey. Nañ ci ne liggéey nag, boo ci nekkee tamit mënoo bañ ay détails, ay wax des fois mu ñëw, parce que liggéey bi ñuy liggéey dafa sacré, maanaam dañuy jottali xibaar, di jëlee xibaar di ko jottali. Des fois nag nga indi ko Lamine, mbër dina bëree ñu dóor ko mu daanu, nga xam ñu xam ne lii dóor mu daan la, toog na nga wax ko na nga koy reporter sax ñu mere la ci, te pourtant li am nga am, li am nga wax.
Dóor nañ ko mu wadd.
Dóor nañ ko mu wadd.
Ñun la waroon wax.
Xam nga wax naa ko fi ci benn, am na benn mbër bu mel ne dañ ko dóor mu wadd. Pape Morlo ma, non pas Pape Morlo, Ndongolo. Maa ngi koy nuyu depuis États-Unis. Bi mu bëreeg Cheikh Tidiane ñaa fii, Cheikh Tidiane këri jël ba mu ko daan ni mu ree na ma ko waxee, ka mu àndaloon daf ci mer ba maa ngi moom xaw nañ ci xaw a laale ci la. Père Birahim fonkoon naa ko, mais bis boobu laa ko gën a fonk, Père Birahim Ndiaye, parce que kooku andi ñu woon Pape Morlo mooy seen coach, mais doomu Père Birahim la, ma koy nuyu di ko ziar, moom tamit ku baax la. Père Birahim bi mu yëgee affaire daf maa woo téléphone ne ma moo la tooñ. Xool boobu honnêteté, parce que yow sa liggéey ngay def. Père Birahim Ndiaye moo tax fonkoon naa ko de, Père Birahim, mais bis boobu dama am gàcce sax man, wallahi la sim. Maa ngi koy nuyu di ko ziar, di ko ñaanal Yàlla gudd fan. Mag mu baax la.
Kontaan ci yow.
Waaw.
Yaa ngi tey yaa ngi ba Casamance.
Maa ngi bëgg Casa, waaw, parce que Casa Sports sama club, dama ko yàgg bëgg. Muy nuyu Casa si yëpp. Casa Sports moom sama club la, wax dëgg Yàlla. Mu nekk club bu nga xam ne club bu ma bëgg la. Di nuyu waa, di nuyu Supporteru Casa yépp nag. Waaw, di leen ñaanal Yàlla saison bii di ñëw. Yàlla, man Bawol laa dëkk doonte, mais championnat bi. Mais nag sama, comme li ma la wax rek, man sama far, man dama am indépendance quoi, man freedom, dama am indépendance. Casa Sport laa faral ci football.
Moom ngeen koy seq.
Yaa ngi dégg.
Casa Sport.
Casa Sport.
Jaraaf.
Ay Non, dañuy championnat bi.
Mën nañoo tase.
Jara ji Casa Sport kay.
Ak AS Pikine.
AS Pikine, ay Teungueth FC, xam nga Njàmbur de Louga.
NGB.
NGB ak équipe bu Saint-Louis bi, ah, ñoom ñëpp.
Saint-Louis mooy ban?
Macha Allah, nu mu tuddati sax, club bu Ndar bi, ah.
Linguère.
Linguère de Saint-Louis.
ASC la Linguère de Saint-Louis.
Ah, Linguère de Saint-Louis, waaw. Xam nga club yooyu yëpp ñu championnat bi tamit nekk championnat boo xam niveau baa ngi kawe léegi, mais man moom maa ngi Casa ak Real.
Jaajëf.
Waaw, Real club bu mag a mag.
Al Nassr.
Waaw, ak léegi sam, waaw, Al Nassr boole naa ko ci ndax Sadio Mané.
Ak Chris.
Waaw, ak Chris, ndax ñoom ñaar sama ay joueur lañu. Mais encore une fois, Lamine, du ma tëj te ñaan lu ma promoteur yëpp nag, parce que tamit promoteur yi, ku ne xam na ne saison bi ren gis nga combat yi ñu taxawal. Yàlla na leen Yàlla dimbali, ku ci ne réussir sa journée. Ibrahima Diop Kajoor Production mooy ubbi, Mama Lamine.
Le premier la loolu.
Le premier octobre.
Drapeau Cheikh Ahmed Thiam.
Drapeau Cheikh Ahmed Tidiane Samb. Loolu bu ko Cheikh Ahmed Tidiane Thiam, moom mooy directeur ressources humaines bu Ageroute. Yaa ngi dégg, kon loolu góor a soog Mama Lamine boobu day neex. Yaakaar naa su bés bu dellusee.
Le 8.
Le 8 ci la Zos.
Ada Fass.
Ak Ada Fass, Jàmbaar Production. Loolu tamit nekk journée bu nar a neex. Yaa ngi dégg, kon yaakaar naa làmb ji ren, incha Allah.
Dina ala daw me, Yàlla nañ ko fekk tal ko.
dina ala daw me Dina sàcc ñi amul combat tamit, yàlla nañu am combat. Balla Gaye de tamit nekk na mbër bu nga xam ne amateur yi soxla nañ ko.
Ah, foog mu wàcc ren, Foog mu wàcc ren.
Moom it daa war a wàccaat ci làmb ndax gars yi koy laaj.
Waaw, juillet xaar ko Juillet.
Ah, juillet la war a wàcc.
Xaar ko juillet, waaw.
Moom ma xaar ko juillet.
Waaw.
Loolu lu mën a nekk la.
Jërëjëf.
Di nuyu, di la jaajëfal.
Jaajëf.
Di jaajëfal ñu doon seetaan.
Jërëjëf.
Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, jàmm gën Sicap Mbao, Fora, préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom Gora Sock. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu, du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo, Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan, Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vandam, ak yeneen six combats yu neex ci bésu le premier octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelle jàmm gën du jeex.